Yéene kaay.
Waaw.
Dafa ñëw ci liñ doon waxtaanee sànq.
Waa Bakel nee nañ dañ leen a fàtte ak Matam, c'est vrai. Ci lañ bokk ñoom ña ngay ndox maa nga fa.
Diaté supérieur.
Que je serai à Bakel sera à Bakel.
Bougane. Très bien, kon waa Bakel fàttewuñu leen, yéen a ngi ci biir. Taw yi nit yi ak njombe li nga xam ne def na ko diggante lundi ak mardi. Saa waay, Touba loo rëti na de, donte fan yii mujj nii nee nañ dugal nañ 130 millions, xaw ma am na benn plan bu ñu andi au lieu de plan Orsec, am na lu ñu andi lu yees, xaw ma la naax lan. Waaye taw mi nee na du la ngeen man rek, maa leen gën a mën. Bàyyi ba ñu def seen xumbaay ak seen mbumbaay mu yebba yebal diggante lundi mardi, Touba looraat mi ngi nii. Inondation, la situation s'empire à Touba. Fii moom, est-ce que école dina ubbi foofu?
Dañoo xamul taw maam Yàlla rek.
Ubbi teg école bi foofu.
Macky Sall di daan def ba def plan Fendi. Maam Yàlla wanaat ko boppam.
Nee nañ buy taw kenn du fa beere, bàyyil ba mu yebb yebbal ba pare.
Mi ngi noonu.
Mais mi ngi nii, xam nga bu fekkee da nga def ay installation, parce que ministre am na temps yoo xam ne mu naan waaw, installation yi ngi def, gis nañ ne kon installation yi baax la, parce que bu tawee ba pare après ndox mi day dem, mais ndox mu vert bi.
Waaw, yow Cheikh Tidiane Dièye, il est dans le populisme.
Ndox mu vert mi.
Lépp dëgg la. Ndox mi yàgg na fi.
Lii du tawum démb. Ah, mi ngi nii, dans certaines zones seules les charrettes assurent le transport. Gis nañ ko te charrette même fas yeex mbaam yi ni ñuy demee sax wóorul. Dañuy dem ba ndox mi yegg seen baat noonu sax wóorul. Mi ngi nii, assure le transport, les voitures donc étant immobilisées, des familles tentent d'évacuer le strict nécessaire malgré les efforts des autorités. Les populations durement touchées appellent donc à plus de soutien. Mi ngi nii, nee na nañ leen wàllu bu fekkee ci Sénégal la ñu bokk ba léegi. Ah, fu mu nekk woote wàllu rek, parce que Touba sa kanam mi ngi def lu mu mën. Dëgg xeex bi seen xeex la, jël nañ ko def ñu si def lu ñu mën, mais am na yoo xam ne état la.
Xalif bi tamit dugal ca loxoom.
Waaw, mooy Touba sa kanam. Xoola, am na loo xam ne état la.
Mais ba pare beneen li ngeen fàtte. Touba bu daan am jafe-jafe yu mel nii, taalibe Serigne Touba yu ci bëri dañ ci doon góorgóorlu, lu ci mel ni ay bar social ak ñeneen ak ñeneen, dañ doon dem ñii jënd fii ay moto pompe, ñii def lii, mais amatuñ lu ñu jënd.
Yoratuñ.
Ah waaw. Ñu ci bëri ay chef d'entreprise nañoo ak ay nangam ak nangam, yëf ya doxut, lan nañuy yóbbu Touba.
Ah, doy na waar.
Tabax na poste de santé, gisul kenn ku ko fa dugal. Loolu moom dafa.
Surtout loolu dafa sonal Touba. Bonne volonté ya fa daan nekk di fa dugal seen alal, bu taw bi sonalee ñenn ñi, ñiy jënd ay moto pompe ak yooyu, élan de solidarité boobu doon am. Mais amatul à Touba parce que nit ñi amuñu.
Jàppal ma.
Ñu leen
Amuñu, waaye màggal Touba bu ñëwee.
Waaw, loolu non, loolu beneen particulier.
Màggal dañ koy waajal.
loolu Loolu ba léegi nii bokk.